Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati nuyoo bi lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul aam li taifatul muridiyya, ayyadahu llahu wa nasarahu wa abqaahu muammaran fiina. Di nuyu mboolem kilifay diine yëpp ci biir réew mi, bàyyiwunu kenn, waaye di ñaan weeru safar wi ñu tàbbi te ñu fas yéene ca 18 fan fas yéene fàttaliku ak sant le Seexul Xadim ci bisam boobu nga xam ne amuñu benn bis bu dul moom. Yàlla na dogal am ay xeeti taxawaay yoo xam ne dañoo gis suñuy bokki taalibe di ko def, te muy ay taxawaay yoo xam ne dañoo jàpp ne am njar la ci biir soow mi waaye bokku ci. Nit nag amul lu laa biiree mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam, loolu rek la nit seqanteeg li ëpp te gën ci li nit mënal moroomam, mooy gis lu mu defe ne bu ko ci laayee biir te muy ak jadd-jadd dana ko nangul loola ba génn ca loola. Loolu rek moo nu yóbbu ci yëkkati kàddu yi. Loolu nag mooy lan? Mooy yennati kàddu yi nga xam ne am na ay mbooloo yoo xam ne nii léeg-léeg ñu yëkkati ko di ko tàbbal ci biir yoon wi te bokku ci, ba ñeneen dinu ko yabe, dinu ca waxal lu ñu ca wër te wax. Bu ko defee nag jaadu na ci ñun ñi nga xam ne noo bokk suñu mbirum bopp nu ciy laayante biir. Mbooloo yooyu di ci gën a ràññiku mooy mbooloo yi nga xam ne, wala boog mbooloo mi nga xam ne dañuy wax di wax naan ci sëriñ bi loo xam ne sëriñ bi daaw ko wax ci jëwriñam ja muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kàddu yu rëy lool yoo xam ne Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne mooy wax ci kàddu sëriñ bi wax na ci fan yi ci gannaaw wax ju am solo, waaye teewut nga gis ne da ngay gisaat ba léegi rek ñu fetteerlu rek, fetteerlu gu mag a mag, ba sax waxam jooju ñu cay yëkkati yeneen kàddu yu tegginuwut di ko jëmale ci jëmam ju jooju. Te moom de bu ko waxoon rek te newut sax Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax, su boobaa rek wax na la mu war a wax, teg na ko fa mu ko war a teg, des caa war a topp te xam ne ndigal loolee rek mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa. Sàkkantuma nag mu wax ko ci kàddu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, te kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha di kàddu Sëriñ Tuubaa. Kon defe naa ne kàddu yooyu lu mat a teg ci suñu kanam la, di ko déglu, di ko te di ko bàyyi xel. Lépp loo xam ne nii seet na seet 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 mbirum sëriñ bi, mënuñu ko cee gis ci genn wet, mëneesuta am kenn benn nettali bu wér buy wane dëggu loolu. Loolu war na koo càmbar, bàyyi ko xel te bañ di ko wax, rawatina di ko wax ci ay jotaay, ay ndaw di ko dégg di ko gëm, muy di tudd sëriñ bi, di tudd suñu borom ci wàllu dendale ak a tëkkale. Loolu sëriñ bi waxal na boppam ci barab yu bari lu ko soraleeg loolu. Dégg ngeen ba tàyyi mu naan sëriñ, mu naan Yàlla lam tuulat walam talidaa, wax na ko ci xasida googu di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu ne Yàlla lam tuulat walam talidaa ba noppi moom ci boppam wëlbatiku di ñaan ay waajuram, Naan ko wax fi li waalidayya wax fi li jamii, dàqal na Yàlla ay ñaari waajur saxalal ko boppam. Lam tuulat walam talida, meññee fu la teew meññoo kenn. Ba noppi wëlbatiku ñaan Yàlla ne ko wax fi li waalidayya, maa ngi ñaan Yàlla na nga jégal ñaar ñi ma meññ man. Kon kooku wax na li mu war a wax lépp. Bokkaale moomu nag di lu rëy loo xam ne sëriñ bi loolu rek la doon xeex, ndax jamono yim ñëw ak jamono yi ci gannaawam yëpp loolu dafa doon loo xam ne seytaane moo ko jëmbat ci ay xol. Sëriñ bi nag doon ko démentir moom ngir wattandikul ko, di wattandikul ko boppam ba bëgg ñëpp wattandikul ko seen bopp. Dégg ngeen ko ca xasidaam googe man kan xadu woon lillah, mu ñaan boromam ne ko jutliya yaa ahadu jutliya bi an laa ushrika bika layaadan axzi lii man ashraka. Yow Yàlla suñu borom mi nga xam ne yaa di càppaaculi di kenn, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma baaxee ba duma la bokkaale dara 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 dara. Waaye maa ngi lay ñaan sax képp ku koy def Yàlla na nga ko gàcceel ci man, waaw, Yàlla na ma ko gàcceelal. Kon fi mu ne yii nii ku koy def defe na yaa ngi ci ngóora, gàccee dana la ci dal goo xam ne boo ko bawut femm yii ñu lay femm, femm yii sëñ bi di femme, ku ko dégluwut ba bawoo ko gàccee dana la ci fekk gog sëñ bi moo ko ñaanoon. Axzi lii man ashraka, sëriñ bi moom foofu nekkoon. Waxidullaha walastu usriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Mu ne man fu ma toll damay sax di wéetal Yàlla suñu borom, di ko kennal, Yàlla la ñuy kennal, waaye du ma ko bokkaaleeg lenn lenn lenn. Bu ko ñeneen def ñu dul man it, man du ma ko def. Nit buy toppandoo day toppandoo loo xam ne nii seet na ko ba càmbar ko, gis ne kii kat li muy def jar naa toppandoo, nga toppandoo ko ci loola. Waaye nit du toppandoo ci ak altoppe. Loolu du jëfinu sëñ bi, du waxinam, du ndigalam. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Bokkaale moom laata lislaam amoon na, bi lislaam ñëwee it mi ngi ànd ak moom, rawatina jamono yi sëriñ bi feeñ lu bari la woon la. Moo tax ngeen dégg mu ne akramanil mu'minu bil imaani hinda zuhuri shirk fi zamani. Al mu'minu googu fi ne tur Yàlla la. Yàlla sunu boroom mi nga xam ne daa bokk ci turam muy al mu'min, terale na ma ngëm Yàlla ci temps boo xam ne, ci jamono joo xam ne bokkaale lu tasaaroo la, lu fés la, lu ne fang. Waaye man Yàlla sunu boroom baaxe ma ba bokkaale moomu mu mucc ci. Kon da ngeen di gis ne baat yooyu ñuy wax muy kennal day ay termes yoo xam ne ay termes yu tawxiid la. Dégg naa ci kilifa gu mag mu ne ci mbooloo yooyu bi ñu doon commencé yooyu am na ci ñu ñëwoon ci Cheikh Sidi Muxtaar, waaye biñ waxee loolu ba àggal sëñ Cheikh Sidi Muxtaar lam ca teg mooy man kennal kenn laa ci xam muy Yàlla. Kon li ngay dégg ba dégg ko rek mooy dër bopp, mooy li nga xam ne moo samp ci xolub ñenn. Su ko defee nag seytaane da leen di dooleel doole joo xam ne dañuy defe ne ku dul ñoom loo wax du noona. Seytaane it day laxasu ci seenu lamiñ ba seenu lamiñ lam cey wax lañ cey wax ña koy def dañuy am ak saaru fasaaxa goo xam ne seytaane def ca xol yi ñu leen déglu lu mel ne dëggu gune ca kooka goo xam ne su koy wax day jeexital ci ñoom jeexital bu doy waar, fekk lépp seytaane kese la. Laa tusriki dahra bi rabbikal ahad shay'an bi haqqi qul huwallahu ahad. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Bul bokkaale yow taalibe bi sa boroom ak kenn, bu ko bokkaale kenn, bu ko bokkaale lenn ci daraja yi ci àqi qul huwallahu ahad, moom mi nga xam ne Yàlla suñu boroom ci la waxee moom mooy kan.
Kon mbokk yi, naqari na lool, tiis na lool. Ñun ñëpp ñu bokk yoon wi ba noppi am ñu ci bokk di ko xajamal. Te li ëpp ci ñi koy def am nañ ay wasila yu ñu jokk, te wasila yi ñu jokk de gisuñu ñuy wax la, gisuñu ñuy def loola. Nga wëlbatiku yow jokk fenn ba noppi wëlbatiku gis beneen waay bu taxaw nee di wax lu waxuwut, nga bàyyi sa wasila dem di toppi kooka. Loolu ku am xel ku nekk war na cee bàyyi xel, ndax nit moom ba nit jeex am xel rek la. Kon ñu ngi tuub te jéglu lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun, lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun, lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla may jubal, moo ko jaarale ci lamiñ ba jubale ko ci. Bëgguñu rek dara lu dul rek Yàlla suñu borom teg ñëpp ci yoon. Loolu nag lu jafe la, ndax Yàlla suñu borom bëggut noonu jamono. Wala saa rabbuka la ja'alna ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifina. Waaye nag li Yàlla dogal dogal loolu du tee teewut mu santaane ne nañuy fàttalente, ndax fàttalente mooy tax ku bëgg jëriñoo jëriñu, mooy tax ku Yàlla bëgg mu jëriñu mu jëriñu. Kon képp koo xam ne nii Yàlla namm na ak jëriñu ak jëriñoom, Yàlla na Yàlla def yeete bii nga xam ne borom xam-xam yaa ngi koy yeete fan yii ci wàllu wii. Képp ku Yàlla namm sa jubbantiku, Yàlla na nga ci jubbantikoo ba wax yu rëy yii ñuy wax di ko jëmale ci sëñ bi te taqawut ak sëñ bi, laalewut ak sëñ bi, taqawut ak yoon wi, laalewut ak yoon wi, Yàlla na Yàlla suñu borom fanq leen ba yooyu yëpp fanqu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Babacar Kébé fii ci Kokki.